Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi dikk ci benn ahadis bi nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali woon, xam ne day topp xeet bi ba yemal xiyaam. An ibni abbasin radiyallahu anhuma qaal: qaama fiina rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mawizatin, fa qaala: ya ayuha nnaas, innakum mahsurun ila Allahi tabaraka wa taala xufaatan xuraatan xurla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw ci kanamu sahaaba yi, na mu ko doon defee ci yar leen ak waar leen, daa di leen ne danañ leen pang ci seen kanamu boroom bu tedd ba, xam ne kawe na, màgg na. Mu ne pang googu dey suñu koy def, da ngeen di funjooñ, du ngeen soli dàll, wuraatan da ngeen di rafle, du ngeen solu yére, xurlaa ay aat ngeen di doon yi nga xam ne du ngeen xaraf. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, mu daa di wax laaya jate Lanbiya ci laaya 104 ne: kama bada ana awwala xalqin nuiduhu wa adan alayna inna kunna fa'ilin. Ne comme ni ngeen tàmbalee woon ci njalbeenu mbind ga, te loolu ak dig la bu jóge ci ñun, borom bi jox leen ko te danañ ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ne: alaa wa inna awwalil xalaa'iqi yuksa yawmal qiyaamati Ibrahima sallallahu alayhi wa sallam. Daa di ne ku ñuy njëkk a soleli yére mooy Ibrahima alayhi salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemu ca, mu ne: wa innahu sayujaa bi rijalin min ummati fa yaxuzu bihim zaata simal fa yuxazu bihim zaata simal, fa aqulu: ya rabbi ashaabi, fa yaqulu: innaka la tadri ma ahdasu baadak. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dina am ay góor yi nga xam ne diñ leen di jàpp di leen jëmale côté càmmoñ, te xam ngeen côté càmmoñ musiba la, mooy côté ñi texe di ña di jaar. Yonent bi nee na ma ne: ay ñooñ de samay xeet la, samay àndandoo lañu. Nee na fa saasa ñu ne: innaka la tadri ma ahdasu baadaka. Mu ne ñun de bu boobaa ñu tontu ko ne ko: xamoo ñi lan lañu sos sa ginnaaw jaamu Yàlla ba nga leen joxoon, di ñoo wutaat seen yëfi bopp. Bu nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa dina fasuxqan li man taqayyara baadi. Ci beneen riwaaya, na ma sori ki nga xam ne dafa soppi sama ginnaaw. Yonent bi daa di wax waxi nit ku baax te mooy Isa alayhi salaam, boo ko Yàlla laajee ndax yow ak sa yow yaane nit ñi nañ la jàppee yaag sa way jur ay Yàlla, ba mu tontoo ba pare dafa ne: wa kuntu alayhim sahida ma dumtu fihim. Man de ba ma nekkee ci ñoom yaa ngi doon seede la ma leen doon wax, waaye ba ma yéegalee nag faat mag faatu nelaw yéegal ma yóbbu ma nekkatuma fa. Ah, foofu nag yow borom bi yaa leen doon fuglu. Gis nga la muy wone mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maanaam lu mu la bëgg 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 bëgg, mbëggeel googu day nekk ci keppaaru mbëggeelu Yàlla. Loo bokk ak moom ak loo ko jege jege jege, saa yoo bàyyee sari am boobu dundu leneen, bu ëllëgee mënul sa digganteeg borom dara, borom bi dara. Moo tax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne woo ay mbokkam ba àllaay jooju wàccee: wa anzir asiratakal aqrabin. Kamu ca gën a bëgg mooy caatam ba di Fatima. Mu ne ko: yaa Fatima bintu Muhammad, laaj ma li ma bëgg, li nga bëgg ci sama alal, laa uhni anki min Allahi shay'an, munuma sa digganteeg Yàlla dara. Ginnaaw lii moo am nag, mbokk yi, ñu ñëpp ñu ànd jàng ko te yëg ne wax dëgg Yàlla dara gën cee tiitlu. Mu ne yaramu neen Fu njooñ duñu soli dàll ba pare dooni aat, maanaam duñu xaraf. Bu doon démb la ci suñu waxi ndonga daara ñu ne paaxe mbaar ya. Waaw, foofee nag kuñ fay njëkk a solal mooy Ibrahima alayhi salaam, te ki ko wax mooy ku dëggu ki nga xamante ne borom moom moo ko dëggul, te mooy borom moo ko dëggal, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu delloo ci sago yi, bàyyi ngént yi ñu nekkee ak sàqamite sexoo dara, sa bopp ngay nax. Ñoo ngi ñaan Yàlla may ñu tawhiid, tënkuñu ci njàngale yonent bi, Yàlla bu ñu waroog moom. Topp na ca Yàlla wéet, roy na ca yonent bi wéet. Koy jaamu yàllay kese, koy toppandoo yeneen.